Dañ siy atte nit. Loolu la moo ma ñoroon te du si indi dalil ba ilaa yawmil qiyaamati. Te amul benn borom xam-xam bu yéeg, te ñi fi yéeg ñëpp daanaka ñaar nit laa siy dégganteel wala yooyu, te dañoo dikk atte seen diggante ak Yàlla ni Ali kenn musu koo caw si dafa tuumaal nit njaalo ishaara, kenn du si atte nit, kenn du si atte nit. Waaw, moo génta yam. Nit du géntee di sëy ak jigéen, du xëyee kenn du ko caw naan ko da ngaa géntoon di njaalo. Junju it kenn du si atte nit. Kon Assane, ñëpp xam nañ ni waxul dëgg, da doon wax rek. Débat bi bari nga ay firil ma tabat yeddaa, firil ma aaya bi, firil ma lii, firil ma lee. Loolu du xam-xam. Kon alhamdulilah rabbi alamin.
Suñu Xaadim.
Xam-xam yëpp xam nañ loolu. Waaw, suñu Xaadim. Waaw, suñu Xaadim moom fekke na lépp.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Ziar nañ leen bu baax a baax, di ziar sama sëriñ yi fi nekk, sama sëriñ sëñ Jaw Fara, sëñ Abdou Khader, ziar nañ leen yéen ñëpp, sëñ Seexuna ak gaa yi fi teew yëpp daal, sëñ Ibra Fati. Macha Allah, waxtaan wi day am na solo. Yaakaar naa ni sànq sax tàmbali woon na maa wax ba ni Oustaz Assane Touré dama koy dogal ngànt. Man damaa jàpp ni li mu def njuumte la, muy que ne ci Seydina Aliin bi xëy na li waroon a leer ci boppam lépp dafa leerul ci boppam, muy que ne li muy wax que ne Aliin dañ koo caw, déedéet, dañ koo caw ak dafa jël position dañoo bokkul. Aïssa, yaakaar naa ne xadisul ifki après Aïssa moom ci jëm boppam nettali waatal na boppam lépp, kenn ku ci nekk ak taxawaay ba nga ci amoon. Seydina Aliin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na ko ci mbiri Aïssa, waaye lam ko waxoon day mooy sa borom sonalu la ci jigéen. Loolu la ko Seydina Aliin tontu woon, sa borom sonalu la ci jigéen. Yaakaar naa ne lii la ko tontu woon. Li mu ko tontu nag par rapport ak kani Aliin dañ koo caw, non, yaakaar naa ne ñett ñi ci caw am na ku yéeg léegi ba doon leen lim, ba Safwaan mi nga xamante nii sax moom daana gàddu jaaseem ngir tuuma su metti soosu noonu, di jóg dem bëgg a dal ci kaw ñi nga xamante nii ginnaaw bi fi yonent bi jógee ba loolu lépp jeex. Safwaan moom daana jékki-jékki toog ba ci yàgg, kenn ci ñi nga xamante ni dañoo jëloon ci position yooyu noonu, maanaam kani maanaam tuumaaloon Aïcha, Safwaan daana jël jaaseem bëgg a dem pour jàppante ak ñoom. Yaakaar naa ni loolu moo ci amoon, waaye Aliin moom nekkul ka ni maanaam benn yoon boobu rek la Aïcha feeñalee fu ci Aliin waxee, mooy kani bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee ci mbirum soxna si ak tuuma si, Aliin dani ko sa borom sonal la ci jigéen. Naka noonu it noonu la ko laajee woon bi mu nekkee ca biir jàkkaam ja, ba ñaari saxdi yi nga xamante ni ñoo jiite woon ñaari giir yi nekkoon ci biir Madina demoon nañ ba ciy jàppante, ku ne bocc ca jaasi jóg taxaw bañ nar a jàppante ci tuuma soosu noonu, ak yeneen ak yeneen i saxaaba. Yaakaar naa ñi ci yonte bi laajoon bar na, ba ci mbindaan mi nekkoon këram sax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na ko ci mbiri Aïcha. Yaakaar naa ni daal am na kenn koo xamante ni wax nañ ni mbokk la ci soxna Habsa. Kooku xëy na bi nettali bi li Aïcha indi dane xëy na xolub kujje rek moo ko jàpp ba mu jëlee ci ba mu jël beneen position. Kooku sax Aïcha da koo seetal ci tuuma si, tur bi laay fàtte. Waaye la tànk ni moom Aliyin dafa jëloon position bu négatif bañ dóor ko ci loolu moom, yaakaar naa ni du hadis, du benn nettali. Yaakaar naa sëñ Cheikh naa ñang mi ngi koy indi léegi di ko wax que ni téere boobu Oustaz Assane Touré di wax loolu nekku ci. Waaye beneen bi it fi ñuy daanelee mooy que ni mbiri àdduna yi, muy mbiri politique yi ak ña koy def, yaakaar naa ñooñu waruñ ñoo mën a féewale ba ñuy ñëw di wax, parce que boo mbirum politique moom bu ñëwee, kenn ku ci nekk da ngay xool fa nga far rek nga bëgg a féete foofu, te boobaa diina day génn, xam-xam day génn, leen ak leen day génn. Kon loolu lépp dootu taxawati. Kon yaakaar naa ni débat politique yi.
Si Xaadim, si Xaadim.
Waaw.
Looloo ci xamul nag, Abdou Khadir laaj na ko ne ko xanaa kon Ousmane Sonko mi bàyyi ay soxnaam dem, kooku moom lu sa àtte, parce que loolu lépp affaire yi politique rek la, affaire yi àdduna.
Waaw, loolu moom affaire yi politique la. Kon daanaka suñ waxtaan yi moom dama naan mbiri politique wuteew ci dara, parce que politique bu taxawee rek kenn dootul xool xam-xam, kenn ku ci nekk da ngay xool fa nga féete rek nga bëgg a dem fari foofu. Man débat bi sànq ba léegi maa ngi koy déglu. Wax dëgg Yàlla, ab patriote la, te yow Jaw Fara xam nga loolu, waaye man xam naa ne Oustaz Assane Touré li mu doon wax loolu xam naa ni taxawut, te yor naa ne borom damay dégganteeg moom Ibra Fa Abdou Khadir mi, man ak moom mosuñoo déggante. Ok, continuel, continuel. Waaw, Noonu la demee.
voilà. Kenn waxu si.
Baax na, joxal gaa yi. Xam naa
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah non, Ibra Faty, xoolal ki ci topp waay. An Nasiru xaq, Nasir xaq la mel ne waaw, an Nasir sunna.
Naadiru sunna, Naadiru sunna jël.
Waaw.
Aywa, asalaamaaleykum.
Waaw, xam naa man li ma ci kii du bari, ndax daanaka dafa mel ni gars yi wax nañ lépp. Maanaam Assane moom, wax dëgg Yàlla, lii mu def nii moom, man du ma ko tuddee njuumte, man ñàkk xam laa koy tuddee. Maanaam gars yi ñoo ñëw di raay raay naan ay njuumte la ak yooyu. Assane dafa xamut. Maanaam Assane dafa jàngul li muy wax, ndax ku toll ni Ali ibn Abi Talib nga àttan ko tuumaal tuuma ju rëy ji, nga xam ni kenn mësu koo dégg, kenn amul kenn ku ko mës a wax. Man benn yu maa ngi soog a dégg ku mës a jël Ali ibn Abi Talib wax ni ci xaadisatul ifk moom da caa waxoon, wala boog daa bokkoon ca ña tuumaaloon ba yegg nag ci bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen a, maanaam dañ leen a, du ma wax dañ leen a cawoon sax, loolu sax xaw naa ñaaw ci man, ndax saxaaba yi du ma wax noonu, waaye ci ñi nga xam ne dañ leen a daanoon ci wàllu lislaam. Loolu moom c'est la première fois ma dégg ko. Beneen bi mooy maanaam manipuler gi muy def, maanaam yow ñëw nga ñu laaj la ñu ne yii lii yaa ko wax, indil ko ay dalil. Loolu li fa nekk rek mooy soo amee dalil indi dalil, soo amul dalil nga ne ooma dalil, damaa juumoon. Waaye li nga xamante ni moom moo dal ci suñu jamono ji, ñu mel ni ñun di wax ci, di jéem a wax ci wàllu diine, dafa am rëy goo xamante ni dafa nekk ci ñun. Mooy ñun jàpp nañ ni ñun waruñoo wax ba mu yàgg ñu ne ah, lañ waxoon kat dañoo juumoon, sabqu lisaan la, dugg na fii génn na fii, xalaatuñu ko. Jàpp nañ bu ñu waxee dara, même bu àdduna bi yëpp taxawoon ni ñun dañoo juum it, ñun dañuy taxaw rek ni maanaam dëgër ci suñu position. Moom leer na ko ni lii mu wax nii amu ci benn xadis wala sax benn asar boo xamee si la ci mën a indi. Moom loolu leer na ko. Léegi nag il faut mu ñëw nag mel ni koo xamee si nii taxaw na ci dara, raytan bi, waaw, jàngal aaya bi, jàngal lii, firil lii, loolu taxuñu woon jug. Beneen bi mooy.
Nasser, ba ngaa ko damaa xamul pourquoi yow nga samp ne da ngay débat ci benn ay position ba noppi nanguwoo ko modéré, pourquoi loolu?
Waaw, ak loolu tamit, maanaam yow kay bu dee da ngaa bëgg débat bu leer.
Non, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg nag. Xam nga man nag du ma fen, du ma jëw. Jaw Fara moo complexe, Jaw Fara moo complexe, nañ waxante dëgg. Xam nga sama xarit la te du ma bàyyi ba wàcc.
Waaw, non, jaw moom da doon sot. Non,
waaw, jaw moo complexe te moo yàq débat Waaw, nañ waxante dëgg rek, buñ fen, buñ jëw, te duma, te sama xarit la, man du ma fen, du ma jëw, du ma wax tamit nit ki lu dul dëgg.
bi. Doon sot, wax dëgg Yàlla. Non, beneen bi mi ngi indi benn bayit.
Jaw Fara
Léegi moom mi ngi indi benn bayit, mooy biñ ko laajee mu ne l'islam li muy àtte rek mooy li nga xam ne moom mooy xel. Loolu mooy lan? L'islam ci wàllu njaaloo nekkul ay xel, déedéet. Da ngay wax lu leer ñu soog laa àtte, mais du ay xel. Mu daal di indi bayit boobu nekk ca Ibn Asir: wa kullu taklifin bi shartil aqli maal buluuxi bi dammin aw xamlin. Gis nga bayit bi, xam ci lan lay wax? Bayit bi mi ngi wax ci ki nga xam si ni dañ koy togg jëf ak ki nga xam si ni togguñu ko jëf. Loolu lay wax, waxul ci lii sax. Maanaam mi ngi wax ci ñi nga xam si ne comme li borom Laxdari di wax naan, maanaam nan la ko waxatee sax? Naam, maanaam borom Laxdari li muy wax naan mukallaf bi moom, maanaam ki ñu togg jëf. Waaw kay, maanaam ci wàllu mukallaf la doon wax, ki nga xam si ni togg nañ ko, awwalu maa yajibu alal mukallaf. Waaw kay, ci loolu la doon wax. Léegi muy wax charte yi ñi nga xamee si ni ñooñu la, ñi nga xamee si ni ñooñu la jëf di tegu ci seen kaw, ñi nga xam si ni ñoom la jëf di tegu seen kaw. Mu ne nag bi ci njëkk mooy charte nit ki am xel, nit ki am xel. Beneen bi mu ne mu daal di mesure, maanaam am xel ak mesure sorewuñu. Beneen bi mu ne wala boog mu daal di gis deret, maanaam bu dee jigéen la. Beneen bi mu ne wala mu nekk koo xam ne si ni ku ëmb la. Yu mel noonu moom ci la Ibn Asir doon wax, waaye waxul woon sax ci waxi ay tuumaal njaaloog, waxul woon loolu. Moo lay xamal ne kii ay ci ay manipulation la nekk. Yàlla na ko Yàlla gindi te gindi leen nag yéen waa bidaa yëpp nag, yéen sufiyanke yëpp ay waa bidaa ngeen. Ngeen jóge ci seen politique yeeg seen xëccoo yi yëpp, bu ngeen ñëwoon ci.
Lii de mooy def kenn du ne ko yaa moom xew mi lii.
Ma ne ko ñu ci suuf, ana wahabi rek, man xaw ma woon sax kii wahabiste la.
Yooyu bi la kay, mais Diaw.
Ñu sal ci suuf wala Adamo.
Waaw, man dafa am sax benn kii, man maa ngi door a bàyyi xel ci lu Assane doon wax naan wa kullu taklifin bi shartil aqli. Xam nga, maanaam ay sharia xel lay àtte, loolu dof la. Sharia dañuy wax naan wa togg jëf bu nekk, sharia balaa moo teg nit ku nekk, sharia bala moo teg si yow benn àtte, bi shartil aqli, na fekk sa xel nekk fa ba pare. Gannaaw ba fa sa xel nekkee, maal buluuxi bi damin aw xamli, tombeeg nag nga majeur, moo xam dangaa gis deret bu fekkee jigéen nga, wala nga ëmb, wala nga matal 18 ans, comme yu ñuy wax. Loolu mooy wa kullu taklifin bi shartil aqli. Daan bu sharia di teg si yow, day fekk sa xel nekk fa, gannaaw loolu nga nekk nit ku majeur. Loolu mooy wa kullu taklifin bi shartil aqli maal buluuxi bi damin aw xamli. Loolu la. Bisimilah, na gaa yi continuer.
Abonne-toi, s'il te plaît.